Mbokk amateur ñun fu ñu jëm, mbokki làmb ñun fu ñu jëm, ay fu làmb jëm. Ba ki dee moo Njaay sama doomu ndey Eumeu Sène ak sama doomu ndey Lac de Guiers yàqal làmb, ñëpp di mer. Pareeguñ, Alaaji Mbay xëy delloo avance moo manager am ci combat boobu. Ñoom ñoo ko signé woon le 19 novembre 2019, jël avance jàmbur ñuy préparé te war a jàpp dat la avril ñu waroon bëre, bëreetuñ. Ma xëy promoteur bi Alaaji Mbay nee na bëreetul, yëfu ragal la, yëfu tàppet la. Man damaa yaakaar bu njëkk bu ñuy wax làmb, njàmbaar ak fit ak jom moo tax ñuy wax làmb. Mais bu ñu nee ba moroomu mbër di am lu ñu ragal seeni moroomi mbër bay delloo avance wala di calculer ay làmb, kon làmb fu mu jëm? Sport de combat la ñuy wax, fit la ak jom ak fulla ak fayda. Kenn ku nekk suñu da ngay liggéey. Athlète bul xaar ba mu combat doog a bëre. Man daaw ba ren musuma noppalu. Nañ bàyyi lii, li baaxul ci làmb. Sponsor daw nañ, amateur yaa ngi daw. Bu ñu déggee rek fu ñu jëm, buy koy dégg ne Alaaji Mbay delloo na avance. Man damaa ruus sax pour noonu Pikine ragal dëgg dëgg fa, mais waa Pikine ñu ngi may bëgg a décevoir. Lii dafa ñaaw.